ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillah. Mu dee laaju mbokk mi ci tege, nee na magam ju góor daa faatu, ñu donn loo ko soxnaam, waaye dañ ko caa forcé. Waaw, xam naa donn soxna baat bu ñuy wax la ci wolof, waaye moom amut. Fil xaqiiqa takk la rek, takk la rek, waaye jigéen moom bokkul ci ñi ñuy donn. Loolu nag jigéen ñi war nañ cee sant lislaam lool, ndax ca jamonoy cedda ko aljahiliya al ula booba dañ daa donnaale jigéen, da daa bokk ci miraas mi. Ni ñuy miraase ay bagage noonu lañ ko daa miraase. Lislaam moo ñëw génne ko ca loola ba nopp boole ci di ko donnuloo sax nag, di ko donnuloo, xanaa day am ci miraas mi. Kon jigéen moom dee su ko donn. Lu ci ëpp bu nit faatoo bàyyi soxna nga takk ko, takk ga la ñuy tudde naan donn. Wala ñu ne rakkam comme soxna si nekkoon na ci kër gi, xas na ba am njaboot, bu wëlbati koo demaat mën naa bañ a am jëkkër, ëllëg leneen mën na koo dal, wala geneen góor mën na koo dal, njaboot gi jaxasoo dal. Li gën rek mooy ñu jox la ko. Su boobaa nag ak takk lay doon, takk ni ka faatu nam defoon rek noonu ngay def, joxe can, ñu maye, def li ñu war a def lépp la ca lislaam, la ca mënta ñàkk ci lislaam mooy joxe ga. Su boobaa nag la ca gën mooy ñu waxtaan ak ñoom ba ñu bëgg, ndax jigéen ja mën naa bañ a bëgg. Am na jigéen ñoo xam ne loolu seexlu nañ ko, ñu bari ci jigéen ñi nee ñu dañ koo seexlu, nee dañ koo seexlu. Su boobaa kon kenn waru leen a forcer ca loola. Góor gaat dañ wax ak moom ba mu bëgg, ndax jekki-jekki di fasub sëy te bëgg amu ca aka forcer, la muy jur rek mooy saafara su jur jàngoro. Kon góor googee na waxtaan ak ay mbokkam, lu ko ca neexut mu leeral leen ko. Dëgg mënuñu ko caa forcer, ndax moom bu fekkee nee na soxna si kat tëkkuma ko, subaa kon sëy ba amut. Mu ne daal man nanguma ñu may ma ko tey sëy bi may giñ ma ko may d'accorduma ci, su boobaa sëy amatu fa, ndax sëy arida ak qabul da cay am. Ki ñuy may danaan d'accord naa, waaye bu ca amul rek kon sëy amu fa. Waaye loolu nag na ko leeral, bu nee cell rek ñu fas ko mu naan loola neexuma, ah su boobaa loolu day xaw a loo bëggul rek ne lii bëgguma ko, conséquences yi ca mën a am mbirum famille la, ñu waxtaane ko, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj day gis bu ñuy takk jigéen ñu naan du génn, moom du génn néeg bi, man day dugg ci am néeg rek ñu ne ko du génn. Waaye loolu moom mbirum aada la rek, waaye jigéen mën nañ koy takk mu nekk ca marché bay nduggi wala mu dox ay soxlaam, takk ko moom jotewut ak dara kooka. Yooyu yëpp ay mbiri aada la, mbiri aada la, mbiri aada nag incha allah bu fekkee wàññiwul dara, wax dëgg yàlla tey juuyewut ak lislaam nga topp ko wàññiwul dara, ndax luñ ci mën a doon lu baax rek lañ cey jubloo. La ca xaw a doy waar kay mooy dañuy dem ba def ko farata ba garaawal ko lool. Loolu daal mooy mbir mi, mooy mbir mi moo taxoon rek yem ci li bàyyi ko ci ngën gi mbindeef rek, loola daa doy sëkk, wallahu aalam. Mbokk mi laaj nisaa bi xaalis mooy ñaata, maanaam ñaata ngay am sa am ci wàllu alal ñaata lay toll. Loolu dañ cee werante, ndax dañ koy xool ci wàllu xaalis bañ ko daan xool, wala dañ koy xool ci wàllu or. Ñu bari nee ñu xaalis dafa daanu ba léegi li lañ waxoon mën nañ ko daan nattee, boo ko nattee léegi daanaka léegi-léeg 200 000 bu fekkee dana ko mat, la cay tegu du bari. Moo tax ñu ne nañ ko xool ci 85 grammes or. Su boobaa kon yow mii laaj demal ci bijoutier ba rek nga ne ko or bi ñuy tuddee 18 carats, mun la waaw, nga ne ko 85 grammes, 85 grammes yi boo ko doon xayma ci xaalis nu muy toll dina la wax nangam loolee la. Lu ci ëpp nag daanaka day nekk 1 million 400 nangam, 1 million 360 mas na ko fee laaj natt ko muy loolu, waaye day gën a yéeg ak di gën a wàcc. Moom daal 1 million, 1 million 500 yi moom daanaka du ko sori. Mooy heure boo liggéeyee ba at ma dellu si nga wàññi sa am-am, moo xam da nga xayma place bi, marchandise mi ci nekk ak alal ja nga am ak la nga denc banque ba, loolu lépp ngay boole. Loolu lépp ngay boole. Bu dee am nga terrain boo xam da nga koy jaay, daa jërul rek, waaye yow jaay moo la tax a jóg, wala oto boo xam ne da nga koy jënd, da nga koo jënd sa xaalis Ngir am ci lu da nga jaayaat ko, yooyu yëpp booy xayma na nga koy xaymawaale boole ko. Bu fekkee mën na 1 million 500 wala 1 million 360, subaa da nga koy diviser par 40, incha allahu rabbi lu mu la jox nga génne ko. Moo xam bu doon 2 millions la, bu doon 500 millions, lu mën a toll rek noonu la. Amaa li ci mbokk mi teg ne kuy jaay lu mel ne ay bool, waaw asaka moom amut kii day jaay bool, kii day jaay saak, loolu amu ca njariñ. Ku mën a doon liggéey boo mën a yore rek ñoo ci yem. Ki jaay bool ak ki jaay saak ak ki jaay ay ardoise ak kay jaay ay mangook, loo mën a jaay daal bu at ma dellusee la nga jaay moom doo ci génne dara. Waaye nag xaalis ba nga cey jële loola bu at ma dellusee da ngay xool xaalis boobee ak xaalis ba nga denc ak ñoom ñii ngay jaay, boo ko xayma woon, boo xayma woon seen njëg lu mu doon. Nekk yor nga 500 bool, yow da ngay jaay bool, yor nga 10 karaafa, yor nga 10 nangam, lenn lu ci nekk xool njëg ga muy jar nga bind ko dajale leen muy inventaire. Bam kii nga xool loola boole ko li nga yor ci alal, bu fekkee mat na lool rek nga diviser ko par 40 génne ci asaka. Loolu dana barkeel liggéey bi, dana tax doo yàqu, Yàlla dana la ci dimbali. Yàqu-yàqu yu bari yi doomu aadama yam ak i fakkastal, ñàkk génne asaka war na ci, ak it ñàkk a saraxe. Même bu fekkee asaka waru la, ngay léeg-léeg ngay génne saraxe, te booy saraxe nga saraxe loo xam ne ku la ko joxoon di nga ko bëgg, bañ a jël rek lu amul benn njariñ di ko saraxe ay guraak ay nangam dama ko fanaanoog yooyu mu amul benn njariñ. Teg dajji génne keesu miskit boo demee ca commerçant ya, léeg-léeg nga gis koo xam ne wax dëgg Yàlla, ah Yàlla dana ko defal tawféex lool de, dana am alal ju bari, waaye keesu suukar rek lay teg, ku ñëw ne nang mu daal jël ñeenti bekk jox la, yooyu wax dëgg taxul ñuy wax. Dañ bëgg mooy sarax bu dëgër ak dimbale ñi nga xam ne say dëkkandoo lañu. Léeg-léeg nga xool kenn nga xam ne kii néew na doole, léeg nga romb ko rek jox ko 10 000, ba léeg-léeg bu ëllëgee nga jël ab 20 000 jox ko, léeg-léeg nga ne ko bàyyil naa la saako ceeb ci piddi, noonu la ñuy dimbalee. Waaye jël yooyu rek di joxe, bu ñu waxee nga ne dongee dañoo bari, da ngay xool lu am njariñ nga joxe ko te pare ca, boo léegi ku la kii nga ne ko jéggal ma ko, te fekk joxe nga lu am solo. Wallahu a'lam. Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi di laaj ne dañ ko jigéen la joo xam ne dañ koo maye te laajuñu ko xalaatam. Waaw, loolu day lislaam bëgg ko, ndax la muy juraat ginnaaw ba mooy ay tooxi doona rek. Tey dajaa yokk ne bañ ko maye sax kañ ko maye bëgg ko, xam nga loolu kon mën naa indi ay ak mooy Yàlla, mën naa indi ak noonoo seen diggante ñoom ñaar, te ñoom ñaar defuñu dara. Donte lislaam nag maye na jigéen joo xam ne bikr la, maanaam xamagul dara ci wàllu sëy, mësta sëyi, kooka may na baayam mu tànnal ko, waaye booba lañ ci jublu mooy baayam nekk ko mat, nekk ko mat. Ku mat nag da ngay waxtaan ak sa njaboot, di xool fa nga koy dugal, di xool conséquences yi ëllëg, loolu mooy ku mat. Daa am atte yoo xam ne ay atte leen nii rek, waaye nekkul ne dafa nekk am, nekkul ne dañu bàyyi bu nekk rek sañ naa may doom forcé rek noonu, déedéet. Sariya lenn lu ci nekk da koy séddale. Am na koo xam ne xelam matut, ngoram matut, am na koo xam ne alal ja rek moo tax muy jël doomam di ko dugal fu baaxut, kooku loolu kenn sariya mayu ko loolu, sariya mayu ko loolu. Kon nag su boobaa kooka ay mbokkam nañu taxaw xool loolu, ñu waxtaane ko. Daa bari yoo xam ne mbiri mbokk la. Kon lislaam bi muy wax bàyyi na ko mën ngaa maye sa doom ji te du ko yëg, day fekk kooka nekk baay bu mat baay, nga xam ne xam na àdduna, yeewu na, intérêt doomam dana ko sàmmaale bu baax, ke muy dugal doomam du alali àdduna kese joo xam ne moo ko ci dugal, waaye xam na ne kooka amul ngor, amul diine. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek mooy ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Góor daal na am jom, am diine, am jikko ju rafet, incha allah. Boo ko amee nag ya ca des nag day nekk ay mottali. Dañu daal di laaj kooka, boo demee ci borom risaala sax dalay jàngal jigéen nuñ koy laaje. Ah yow kat soxna Faatu nangam, kii xam nga ko, sa doomi bàyyi nangam la nangam, wala boo kii kat dëkkaale bu yàgg la, wala kii kat ku la xam rek la, daa ñëwoon di ñaan soxna nangam nangam, loo ci xalaat nangam, déglu ko ca mu wax xalaatam, loola dana tax sëy ba dëgër. Amaa jekk-jekk rek di wane ne kilifa laa, may nañ ma lii, kooka li muy tekki rek mooy lañ ko may yeyoowu ko sax, lañ ko may yeyoowu ko. Bu fekkee nag ki ñuy maye daa doon koo jigéen ji ñuy maye daa doon ko xam mas naa dem kër, ne ki maye woon nañ ko mu am doom, Yàlla dogal sëy ba jeex, wala ñu maye woon nañ ko rek ba muy sëy nekkub jeeg, kooku subaa kenn mënu koo forcer. Buñ ko forcer bu nee bañ naa rek sëy ba du am. Waaw, bu nee bañ naa kii sëyu maag moom, kenn mënu koo maye. Même buñ takkee sëy ba wérut, du wér, du wér mukk. Kooku moom faaw daa war a d'accord, moo war a tànn ba d'accord. Bu nee d'accord naa ñu may ma ko, Ñu may ko ko, donte moom mënta maye boppam ci yoonu Malik. Am na ngir yu ne mën naa maye boppam, waaye ci yoonu Malik incha allah mënta maye boppam, ak waxi lu bari ci borom xam-xam. Am na ñu ne ah kay mën naa maye boppam. Am na xadis bu ñuy sukkandikoo ne jigéen bu nekkee jeex rek mën naa maye boppam incha allah, waaye nag faaw ay góor ñooy méngoo fas ga. Am na ñu ne nag du ko jar sax nag, maanaam bu ñëwee ci kenn rek, bu góor ñëwee ne ko dama lay ñaan soxna, mu ne ko d'accord naa, may naa la sax, mu jox ko ak can yëpp rek, même bu fekkee ne sax tabarkàlla amul seede sax, subaa nee ñu wér na. Moo tax booy jàng mazahib yi lu ne da nga ko gis. Moo tax teel a weddi ku yërut lu bari rek moo koy def. Waaye ñun ci yoonu imam Malik, ab sëy daal jigéen ji faaw dañ koy maye. Bu dee jeeg nag mën naa tànnal boppam, waaye faaw dañuy méngoo ay mbiram, faaw it ay nit daat koy yëg ñu mën koo xam, faaw ak canit mënu caa ñàkk. Wallahu a'lamu. Kon ndaw si ñu maye mu am jafe-jafe bi, na waxtaan ak ay mbokkam, moo gën mu nekk ci sëy ba leneen de ko ca fekk. Na waxtaan ne sëy bi kat bëgguma te mënumaa force, su ma soyoon li ngeen ma sant dinaa ko def, waaye xol dama ko mënta forcer, te su ma toogee lu gën a bon mooy am. Ay mbokkam it dimbale ko. Doon nag Sénégal wax dëgg ñu bari duñ dimbale jigéen ñi bu ñuy sëy ba am jafe-jafe, duñ leen faale, dañ naan da ngaa bon, toppal sa kilifa, topp kilifa goo xam ne boo ko toppee mooy yàlla moo cay juddoo, loola matu ko. Kon ñi nga xam ne dañuy jàpp ne ay borom kër lañ, ay kilifa lañ, nañ xam lan mooy baatub kilifa, sens de responsabilité, nañ ko gën a am xam bu baax a baax. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne góor jigéen bu faatoo ndax dees na ko denc fi ñuy denc jullit ñi? Ah, bu fekkee jullit la, bu fekkee jullit la, amul benn problème. Bàkkaaram bu rëy boobee mu doon def, yàlla ñu ci yàlla musal, du ko yàqal dara, du tee dañ ko sang, danañ ko sang, danañ ko suturaal, danañ ko ñaanal, danañ ko denc ci armée lu jullit ña. Yii xew léegi ñu naan kenn du ko denc fii, xëy na am na côté bu mu baax, mooy mu nekk zajra, mu nekk ak jàjji ñeel ña nga xam ne ñoo bëgg a dugg ca loola, ñu xam ne ñoom kat société bi fii la leen teg. Waaye fi la xaqiiqa nag ñu mel noonu bu ñu faatoo moom, donte war nañoo ñàkkal fayda denc ga, waruñu ko jox gëdd, moom nañ ko mbuxum mbuxumee rek woo wax dëgg ku koo xam ne wax dëgg taxul mu am solo lool, ku mel ne man tabarkal, ne ko duggal foofu rek sang ko, mu sang ko, ñu teg ñaari ñett jullee ko, mel ne daal jullee ko dañ caa am gàcca, jullee ko incha allah, woo ñaari nit ak ñett, mën nañoo tëdd ba xaaju guddi sax ñu dem denc ko, mu jeex, ñu ne diw faat na ba ñu denc ko rek, ne bu fi kenn dajaloo nag di fa def dara, ñàkkal ko fayda daal. Waaye nag am na xàqu nag, bu dee ab jullit la, xam nañu bi mu faatu ci jullit la faatu, am na xàqu ñu defal ko lañ di li ñuy defal jullit. Wallahu aalam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne daa am ku ne ko jigéen bu la rombee yemi takk ci ndigg la nga dégg ko da nga cee am bàkkaar. Ah, loolu de wérut, loolu wérut, ndax mën na laa romb. Jigéen ja kay la ñuy wax, jigéen ja it feeñal dara ci yoo xam daa waroon a nëbbu. Wala yubdiina zinatahunna al alxuraan wax, lu dul lañ leen mayoon, lu dul lañ leen mayoon. Alxuraan it nee na wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfiina min zinatihinna. Loolu al ñoom jigéen ñi la ko yàlla tere, dana jigéen ñi bu leen dox di takk dara loo xam ne da ngeen ni romb góor ña, loola di yëngatu, xeli góor ña di nekk ci yéen. Kooko jigéen ja mooy am bàkkaar bu fekkee tabarkàlla lu ñu waroon a denc la. Amma góor ga nga xam ne yoonam nekku ca, daa toog rek dégg ko, bu fekkee ca lool dong la yam, loola moom du tax mukk ñu ne ko am nga ca bàkkaar. Bu ca yokkee leneen nag, wala mu wëlbati ko di ko ca taamu ak leneen nag, su boobaa loola moom leneen na. Wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj ne dañuy wax ne kuy labat lu mel ne parfum ak ay dàll dañuy tere bu ca njëkkee rek labat ga day gaaf, day yàqu. Mooy laaj loola ndax lislaam la wala aada la? Waaw, loola moom aada la, aada la. Waaye nag ndekam jotewut ak dara sa diine incha allah, te loolu tudd nañ ca dara rek, la gën rek mooy nga wattandiku ko. Waaye nag du diine moom, kenn du la ci wax da ngay am bàkkaar wala day def nii wala day gaaf wala day def nangam, déedéet. Wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi day laaj nee na buy tëdd day jàng ayatul kursi yu ak yaar fukki bismillahi rahmaani rahim ak benn, waaye léeg-léeg da koy fàtte ba joteeg soxnaam ba noppi nga xam ne day am janaba. Muy laaj ndax dana ko mën a jàng. Ah waaw, di nga ko mën a jàng. Boo amee janaba bëgg a léemu, loolu kenn terewul a jàng alxuraan ak zikkar yooyu, bismillahi rahmaani rahim ak subhanallah ak mboolem ya nga xam ne moo ca aju, insha allahu rabbi. Bismillahi rahmaani rahim yooyu sëñ bi andi na ko ca Masaalikul Jinaan, wax ne képp ku ko def suñ borom dana ko musal ci lu bare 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 bari, rawatina ci guddi gi, ci deegu betteeg njóobeen yi wër, bàyyi ba ñëpp tëdd ñuy tëb miir yi, yu bare bari suñ borom dana ko ci musal. Naka noonu suratul Baqara Waaye sóoratu Baqara xaw naa gudd, day mel ne ku miin alxuraan moo koy mën a jàng. Naka noonu sóoratu Duxaan yi muy Xaamim, moom it baax na lool. Ne ñu boo ko jàngee ci guddi gi na la wóor ne set nga ci bàkkaar ni bis bala sa waajur wu jigéen doon indee jamono. Yëpp ay tuyaaba la yu rëy rëy rëy, bari na ay mbir. Mel ne sóoratul Mulk dana woyofal wala boog dana la musal ci mbugalum bàmmeel ak xat-xati bàmmeel, moom sóoratul Mulk. Mel ne sóoratul Waaqia nee ñu dana tax suñu borom dimbale la ci wërsëg bu baax a baax. Moom nag lu ñu jarabu la loo xam ne moom mboolem ñi ko mos dëgg seetlu nañ ci seen bopp ndimbalul suñu borom ci wàllu wërsëg. Danga cay sax nag. Ñun wolof dañoo xoromu wala boog sénégalais, ñaare xam-xam buñ la jox boo ko defee benn génn guddi ñaari guddi rek dana ah man daal lañ ma waxoon nangam. Da nga koy saxoo di ko saxoo. Garab gañ la bindal ci ordonnance ba, boo ko seetloo boo feebaree, boo ko seetloo dañ naan la da ngay jël suba, bëccëg, ngoon, wala ba ñu ne suba ngoon, waaye duñ la wax benn yoon dong nga koy jël nag, da nga koy jël di ko jël di ko jël muy doog a def effet. Dikkar noonu la, tudd yàlla noonu la, da nga koy saxoo. Loo gën a dem rek muy gën di defar, di gën a defar, di gën a defar. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne koo xam ne ab tukkikat la, yor yaari soxna, waaye heure buy ñëwee rek day wàcc ci aawo bi. Waaw, loolu aada la joo xam ne réew mi moom ñu bari noonu la ñuy dundee, dëppoowut ak lislaam nag. Lislaam moom xamut aawa, xamut ñaareel, jabar dong la xam. Fi ne boo takkoon seen soxna ama moom 20 at wala 30 at wala lu mu mën a doon, nga xëy suba takkaat keneen, ñoo yam benn xaq, amul benn àq buñ naan lii aawa bee ko moom wala lii kay moo ko moom. Lislaam moom xamul loolu, moom soxna rek la xam. Kon nag su boobaa boo wàccee ci kii, bu ëllëgee da ngaa war a wàcc ci kële. Waaye kooka ju góor ga xëy na jubluwu ci dara, lam ci jublu rek mooy xëy na kii moo fi njëkk, wala boog da koy dégg ci nit ñi rek ñu naan boo amee aawa ci moom nga war a teg sab saag ak moom nga war a def nangam, ci yooyu lay dégg tax mu di ko jëfe. Waaye yooyu dëppoowut ak lislaam. Lislaam moom day bëgg rek mboolem loo xam ne day aju ci lu jigéen di wéttali ko ci borom këram, ñoom ñaar ñëpp dañ cee war a yem. Kon boo wàccee ci kii, boo liggéey nga wàcce kee. Boo ko tàmmee def ba aaw bi tàmm ko, da nga ko koy leer na ko lii ko dama ko daan def, waaye nee ñu sama diine moo ko nanguwut, dama ko yaakaaroon rek. Ah, su boobaa nag xam naa boo liggéey su ma ñëwatee jox kee, su ma ñëwatee jox kee, loolu moo gën a jege ak maandu, aqrabu li taqwa, moo gën a jege ak ragal yàllaat. Wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj góor goo xam ne dafa maanduwut ci diggante ay soxnaam. Lan mooy maandu ba noppi? Maandu mooy kenn ku nekk nga xool la mu yeyoo nga jox ko ko. Mooy kenn ku nekk nga xool la mu lay xàqam rek nga jox ko ko. Loola la ñuy tuddee ak maandu. Loolu nag mën naa bañ a tolloo, kii lii mën naa nekk xàqam bari, kee mën naa nekk lekk xàqam néew. Su boobaa nag jigéen ñi xamul moom dañ koy jàppe ak ñàkk a maandu, fekk loolu moom lislaam da koo bàyyi xel. Am na yoo xam ne nag faaw dañ cee war a tolloo moom, dañ ko war a rëdd, nga ne kenn waru ci ëppale kenn, amul kenn daraja joo mën a am. Boo takkoon soxna sa ëpp daraja, gën a bokk ca yax bu rëy wala nangam, moo nga takkoon soxna sa gën a néew daraja wala gën a bokk askan moom bokk meluñ noonu ci daraja, ñooña yem. Loolu moom mooy lu mel ne ñoom ñaar ñoom ñëpp da nga leen war a dundal ci sa kem kàttan ak ñoom lañ yeyoo. Ñoom ñëpp da nga leen a war a jox ay te dañ caa war a tolloo képp képp, kenn wërta ëppale sa morom. Amaa yee ca des nag nga xam ne da nga koy def mu rafet, daa am yoo xam ne farata la, mënta ñàkk ci ñoom, loolu kenn ku nekk lam yeyoo nga jox ko ko. Am na ci nag loo xam ne moom ci sa coobare rek lay doon, maanaam lu mel ne léeg-léeg nga may kenn alal, wala lu mel ne léeg-léeg nga xottil kii, loola lislaam santu la ko muy farata. Loola lislaam santu la ko muy farata. Kenn ki bu fekkee daa soxla xotti nga xottil ko, jërul ngay xottil ki ci des. Kenn ki bu fekkee daa soxla jënd dàll nga jëndal koy dàll, jërul ngay jëndal ki ci des bu fekkee soxlut. Bu fekkee mën nga ko nag nga ne man damay def nangam, waaye na nga xam ne du lislaam moo la ko teg. Jigéen ñi ci boppam dañoo xamul luy maandu, moo tax ñi ngi ciy sonal góor ñi. Maandu woo lu tax nga def lee? Da ngay mas naa dégg am njóobeen bu xorom, xaw ma lam nettali am na xuma amut dëgg, mu dem ci benn waay ne ko maandu gi moom daa war a àgg ci boo xasee kenn ki sax da ngaa war a xas ki ci des. Loolu ñàkk xam gi nga xam ne dem na ba ëpp ba jéggi dayo. Maandu gi daal ci wàllu fanaan gi, ku wàll kenn ku nekk na nga ko jox lu mu lekk ca sa kem kàttan, bañ a jox kee lu baax di jox kee lu bon. Bu fekkee da nga leen di jëndal ay yére ci jamono joo xam ne ñoo ca war a toll ni ki tabaski daa jot wala yu mel noonu, kenn ku nekk la mu soxla, jëru sax nga jéem a nuróole ak dara. Xoolal ndax kii guy yi daa bokkut, li tubaab bi wax naan guy yi moom du ñu mbëkkante, maanaam deesu leen mën a boole.
Goût ak couleur yi. Da ngay xool kenn ku nekk la nga xam ne mooy yitteem, nga laaj ko ko, xool la nga ca mën nga def ko. Bu weesoo yii nag, mën ngaa xool ka gën a baax ca yow, nga gën a baax ci moom. Loola kenn terewu ko, te su boobaa nag dañ lay teg ne la ak jeng la ak nang, waaye fekk ne loola du ko. Amaa koo xam ne nag dafa maanuwul dëggantaan, nga xam ne ca wàllu ay yaak ca wàllu njaboot gaak lenn lu ci nekk mu di ca ëppal ëppal gu jéggi dayoo, di wane ne man fee laa far ba ëpp. Kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo bañ lool, te ne na kooko buy dekk day paralysé. Yàlla nañ ci Yàlla musal, wallahu a'lam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj kuy julli bismillahi rahmaani rahim gi da nga koy wax ca kaw wala da nga koy wax ndànk? Bismillahi rahmaani rahim ci ak julli, comme ñun ci yoonu Malik la ñuy sukkandikoo, mën nañ koo gàttal mu bañ a gudd. Yoonu imam Malik da nga ko dul wax ci jullik farata. Bu dee jullik naafila nag moom nga wax ko incha allahu rabbi ayut ba ci a'udhu billahi min ashaytan rajim. Waaye bu dee julli farata doo ko wax ca kaw, doo ko wax ndànk, da ngay tàmbali rek ne alhamdulillahi rabbil alamin, daal di continuer. Bu dee ci yeneen mazahib bi nag moom dañ koy wax, am na ñu naan da nga koy wax ca kaw, am na ñu naan da nga koy wax ndànk. Boo ca def rek su boobaa nga xool mazhab ba nga nekk. Waaye daal bu dee ci yoonu Malik bii moom dañ koo sib, dañ koo sib, ndax benn saxaaba bu ànd ak yonent bi yàgg ak moom lool, nee na yàgg na ak moom lool ba mu jéggi dayo, di julli ci ginnaam, julli gu jot ma julli ci mosumaa gis mu di ko wax. Heure bu buy tàmbali rek alhamdulilah tàmbalee. Ginnaaw bi mu fi jógee ma ànd ak Aboubacar, alhamdulilahi lay tàmbalee. Bi mu fi jógee ma ànd ak Seydina Omar, alhamdulilahi rek lay tàmbalee, musta tàmbalee bismillah. Ñey sukkandikoo ne bismillah warees na ko wax, ñoom it am nañ seeni delluwaay bu ca nekk wér na, waaye ci yoonu Maalik moom doo ko wax ca kaw, doo ko wax ndànk. Wallahu aalam. Mooy dee mbokk mi di laaj julli goo xam ne jullik béral la, maanaam dañ koy wax ca kaw. Julli goo xam ne jullik béral la, dañ koy wax ca kaw. Mu ne buñ ko ci rawee buy fay ndax day béral wala day yalu? Waaw, yow kay yaa ko wax, jullik béral la kay, buñ la rawee da ngay béral. Jullik béral la, buñ la rawee incha allahu rabbi booy fay, bu dee ñaar rakk yu njëkk ya da nga koy béral, bu dee rakk yi ci des nag da nga koy yalu. Da ngay xool rek julli ga nam mel, booy fayit noonu dong ngay fayee. Wallahu aalam. Mbokk mi ci tege nee na salaatul fatihi lu mu wuuteeg salaatu ala nabi? Benn la rek. Salaatul fatihi xeet la, xeet la ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Julli ci yonente bi daa am ay façon yu bare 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 bari. Salaatul fatihi nag benn rek la ca, benn la ca. Wallahu a'lam. Salaatul fatihi nag julli yonente bi sallallahu alayhi wasallam la goo xam ne ngu baax la. Tijaan yi fonk nañ ko lool ci seen, boo demee ci seen wird fonk nañ ko ca lool. Am na ay ngëneel yu bare bare bari yuñ ca wax yoo xam ne képp ku ko fonk rek suñ borom mën na laa dimbali ba sa tuyaaba mën naa bari. Boo demee ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, xasida yu bari da ngay gis da koy ubbee, defe naa Mawaahibu Naafix ubbee na ko ak yu bare bari. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj jàpp jublu xibla. Waaw, bu mënee nekk de sopp nañ ko, bu mënee nekk sopp nañ ko, bu mënta nekk nag dara nekku ci. Ñu wattu nag jàpp di wax it nañ ko wattandiku, moom kenn laaju ko waaye maa ko ci yokkaale. Jàpp di wax ñu bari dañ koy def. Liñ bëgg daal mooy kuy jàpp na noppi, kuy jàpp na noppi incha allah. Bu noppee wax ñaan nga ñuy ñaan. Bu fekkee nag dañ koo wax loo te wax nga mënta ñàkk wala moom yitte ju mënta ñàkk, kooku ayut mu wax ko tayam ca. Xëy bëgguñ jàpp di waxtaan, ñu bari dañ koy def. Wallahu a'lam. Laaj bi tegee, mbokk mi laaj ne moom balaa julli tisbaar day jiitale yenti rakkay naafila, waaye nag bu sëlmalee moom du julliwaat. Waaw, loola baax na, loola moom baax na incha allah. Rakk yooyu naafila la, mooy yow la neex nga di ko ca dolli, bu la neexoon doo ko ca dolli. Comme dolli nga nag laata ngay julli def nga ñeent rek baax na. Ngën gi mindeef mi Yàlla yónni woon da ne woon koo xam ne buy julli bala moo julli tisbaar def yent, bu jullee tisbaar bon def yent, Yàlla dana araamal yaramam ci sawara. Noonu la ko waxe woon. Téewul nag moom du farata moom, comme góorgóorlu nga ba def ñeent rek dañ naan la jërëjëf. Boo ci mënoon yokk ñeent boo sëlmalee baax na, boo ko mënut bàyyil, dara nekku ci, ñeent ya nga def dara baax. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj fam nekk ay ñudul jullit ñoo koy fóotal ay yéreem ak yu ca aju. Waaw, su boobaa day dara nekku ci. Bu dee fóot njam fi fóot saabu rek la, dara nekku ci. Waaye yéree bu taqee sobe nag, kon bu leen ko jox, na nga ko bàccal sa bopp. Bu la wóoree tubéy jii kat démb ba ma tëddee di nelaw damaa géntoon mu taq man yu, kon bala nga leen ko jox yow da ngay wut ndox, nga xool fa man yu ma tax nga gupp ko ca ba mu set, nga tuur defaat ndox mu sell, guppaal ko ba mu set. Boo leen koy jox nga doog leen koy jox noonu. Waaye bu dee yére yu ñuy fóot nii dong nag ngir mu set, kooku moom yéefar beeg jullit bi ñoo ci yem képp rek ci wàllu set ga. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ku faatu bàyyiwul kenn ci ay mbokkam, kenn kenn kenn, du ndeyam du baayam du mbokk mi daal, bàyyiwu fi kenn, ni ko mbokk mi laaje, lu dul benn mbokkam, benn magam wala rakkam boo xam ne bu góor bu mu bokkal baay. Waaw, su boobaa kooka mooy doon alal jépp, alal jépp jépp jépp. Bu doon 100 million la tamit, dañuy boobale lépp rek ak kër yi ak lépp rek, kooka moom képp moo koy jël. Loolu la ñuy tuddee asabal. Wallahu a'lam.